Bokk na sax ci li ñuy cité. Démb bi ñuy Bamba wax na ko. Ay kër ñoo xam ne bañ fa dëkkee ñaata at, ñuy wax ne diw ak diw ak diw ñoo ko moom. Est-ce que loolu tamit lu jaadu la ci Sénégal, benn nit? Loolu fan la ñu def ba lijjanti loolu? Ay milliards nga moom suufu Sénégal gi, benn, ñaar, ñett, bu ne ñu ne diw moo ko moom. Mais dafa neexul, dafa neexul li mu génn noonu wax noonu ak plainte bi, yeneen ak yeneen mën na ko fa fekkaat.
Mais malaise bi, yow noo ko jàngatee, Farba Ngom? Donc ñu ne dafa war a taxaw, dafa def malaise ba ñu annulé li nga xamante moom mooy procès bi aussi, doy na waar.
Waaw, dafa def malaise moom. Xam nga tey, loo xam ne tey lu docteur wax wala loo xam ne dañ koo bind ci kayit, munoo cee wax dara.
Wax du bari.
Munoo cee wax loo xam ne lu sori. Mais malaise moom lu war a mën a nekk la, parce que imaginel nga am benn cas. Ñu koy lijjanti, cas boobu pare ko, ñu ñëw génneewaat la yeneen i suuf ñëw teg la foofu. Maamu malaise, gaañu sax xaj na ci. Xawma la malaise sax, waaye gaañu sax xaj na ci.
Ndax li mu nekk ci biir kaso bi.
Non, nga nekk ci biir kaso bi en même temps, ba pare seen état de santé sax du leen ko may.
Tout à
Parce que imaginel ba ñu juddoo ba tey, ba ni ñu màggee, mënal seen bopp ba tey, nekk ci nguur, ci lekk gu neex la ñu xam, naan gu neex la ñu xam, di nekk ci ay bonnes conditions, xamuñu tey ay yenn coono yi. Imaginel kaso bee clim amu fa, ay ventilo fa am, te pare ci conditions yi ngay dund yépp. Tey am na leen loo xam ne xamuloo ko, parce que xamuñu ko, xamuñu coono. Ci dund la ñu xam, ci loo xam ne alalu sénégalais yi, dund ci loo xam ne la ñu xam ne tey di téye loo xam ne tey moomuñu ko. Tey bu ñu demee tey ba teg leen place, yeneen ak yeneen, xam nga waxoon naa la ko ci Abdou Nguer. Yeneen ak yeneen plainte dina ko fekk, te bu ñu leen toppee, nit ñi lëmbati jiwaat seen affaire suuf, yeneen ak yeneen dina leen fa fekk.
Mais rakk ji moom, rakku jaraaf Youssou Ndour moom, ba tey gëmul ne Farba dafa def malaise, parce que bi naan dafa daw, dafa war a taxaw ak.
Non, li mu wax noonu dafa yaakaar ne ay peut-être am na yeneen ak yeneen yoo xam ne lu ci bokk si, parce que Abdou Khoudia, lu la bett mën la.
Dëgg la.
Parce que Farba, boo xoolee li muy dund ni ci jamono ji, attanatu ko de, état de santé am sax may ko. Parce que li ma la wax, lu la bett mën la. Xam nga waxoon naa la ci côté gàllaaj, ci côté mystique, loo xam ne tey dañ ci defoon. Tey Farba, ku ko newoon da ngay dugg kaso, mu weddi ko. Barke Seydina Mohamed, ku ko newoon tey da ngay dugg ci kaso, da koy weddi. Parce que fa mu taxawee woon la ci wàllu mystique, la mu tawgoon ci gàllaaj def ko ci yaramam yépp, yaakaar ne loo xam ne, xam nga nit par yenn saa yi nga def ay gàllaaj yoo xam ne gàllaaju police am na. Am na ñoo xam ne gàllaaju lëndëmal la, boo ko takkee ku lay wër du la gis. Waaye nag Yàlla si boppam muy kun fa yakun. Te li may wax ne na Diomaye ak Sonko, rawaanu Sénégal moo leen nangul. Tubaarkàlla macha Allah, neewaan naa leen rawaan na leen joxoon bale ba ne bale leen unku yeeg bërbëtóor yeeg sawkatu lat deeg kulunaay, ñoom ñëpp ñu bi cax leen ñu dem. Ko dafa am leen loo xam ne Yàlla suñu borom du ko seetaan. Te gis nga mburu bu mënoon a am gàllaaj baa, xam nga ne sa guddi du dugg ci fuur ba.
Dëgg la de.
Su mburu mënoon te am gàllaaj, sa guddi du dugg ci fuur ba. Benn seul moom la ñuy def arrestation, ay sëriñam génn taxaw di wax di tëb. Parce que dañ koo teg ci lu leer, dama koo gis ci wàllum gàllaaj ba am na ay nit ñoo xam ne dañ leen a jëlee ba Inde ñëw tegal leen fi. Lépp wax naa leen ko ci cité Biagi bi, ma tëdd ba guddi ñu wan ma ko, te lu may wan du ndaw, du lu ndaw. Barki Nabil Moustapha, sëriñ si yàgg nañoo làqu ci saa su ne di wut ay rawaan. Man nag tubaarkàlla macha Allah, ay rawaan dama am sama 40 at, Yàlla suñu borom boole maak Sëriñ Touba, mu jubóole maak samay rawaan, ñu ànd jox ma wëri ñu ma rawaan. Sëriñ yéeg nañu ay montagne, werd nañu, jinney fekk leen mbéj leen fa, ñi seen caayee xotteek lu ne. Man nag ay rawaana ma topp maam xaar ma avant may juddu, ñëw ànd ak man. Te li may wan du lu ndaw, damaa gis ba gis ay xaatim, ay mbir yu baree bare yuñ taxaw. Bi may wax ci wàllum sëriñ, wàllum mystique, yàggul arrestation, ay sëriñ am na ñu taxaw di wax, di wane seen bopp, parce que lii da ko bett ah.
Moom Farba.
Arrestation, billaahi wallaahi, da ko bett.
Mais est-ce que li tegu ci kawam gënu ko bett?
Ak yeneen ak yeneen dina génn. Ak yeneen yeneen suuf, yeneen déclaration, yeneen ak yeneen yoo xam ne après dina génnaat ci kawam. Nee naa la tëddum kaso Farba Ngom lu ko bett la. Waaw, tëddum kaso Farba Ngom lu ko bett la. Musuma gis lu ko bettee noonu. Parce que
xam nga ni procès boobu jur boobu bu amoon tamit ngoone, yeneen charge mën na teguwaat ci kawam. Comme
Ah, mais yeneen charge mën na teguwaat ci kawam. Ak yeneen ak yeneen, te ñoom ñëpp képp kuñ ci toppee ci wàllum suuf nañ toog di xaar. Yeneen i wàll ak yeneen affaire dina teguwaat seen kaw. Parce que am na yenn suuf yoo xam ne dañ koo nangu woon fii ci ñoom, ci nguur gi fi nekkoon, maanaam pas concu kii teg concu yi rek, lim ci tegoon ci ay concu dafa bari. Waaw, ci dossier yi nga xam ne yi mu tegoon concam moom pas conc dafa bari. Moom lépp lu ñëw rek dafay teg concam. Moo tax bu ñu ko toppee ba ci biir, dana am ay alalu jàmbur, waaye dana am tamit loo xam ne alalu état la. Maa la ko waaw, daf na am lu bari loo xam ne alalu état la, mais am na ci lu bëree bari bari. Gis nañu ci goro Macky Sall bi am na terrain yu mu joxe. Ñu rejeté ko, jëluñu ko. Mais est-ce que bu ñu ko toppee ba ci biir du nekk alalu état wala dara? Lu tax ñu tey ci?
Lu tax ñu tey ci rek jëluñu ko, nga war a xam ne yaa quelque chose. Te buñ ko toppee ba ci biir, ku yàgg ci kaso ba, ñoom buñ fa yàggee, xanaa Yàlla def seen libération, mais buñ fa yàggee, ñoom ñëpp seen sutura dina wàññeeku. Maa la ko wax. Te gis nga waa ji bu taxawee wax nii lu leer naññ, te ñeneen ak ñeneen danañ génn wax, parce que tey Farba Ngom demum kasoom lu ko bett la. Bokkul woon ci dundam.
Xalaatu ko woon.
Déedéet, mosu ko woon xalaat. Parce que boo xoolee communication, dafa daan def ay dénkuñu ma dara. Boo nee dénkuñu ma dara rek, kon yow pour yow ëllëg waruñu laa toppee dara.
Tout à fait.
Parce que tamit am na leen loo xam ne sa Abdou Khoudia, Yàlla suñu borom di ko seetaan. Mais imaginez fii ñaata nit ñoo fi nekk ñoo xam ne di dee ci ay luyaas, ay benn père de famille boo xam ne ñuy dankalikoo seen doom ci benn néeg, loyer bu cher bi, benn néeg 10,000, benn néeg 12,000. Tey nit ñi nekk di fay ay loyer, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Durant bi sénégalais yi nekk di dëkk ci ndox yi vert yi. Am na ba ñoo xam ne boo duggee banlieue, ndoxu daaw beeg bu ren bi fa la leen fekk, mais amuñu ay moyen, seen kër la te mënuñu koo abandonné. Ndekete jamono jooju am na ay sénégalais yu toog, benn nit di am ñaata terrain.
Bari na terrain.
Benn nit di am ñaata hectare, benn nit di am ñaata milliards. Ñooñu xamal ay milliards, 1 milliard égal 1000 millions. Pendant 100 ans di nga ci dund ba xëy dee ta du jeex. Imagine loolu noonu yëpp moo tax dafa toll foo xam ne Yàlla suñu borom moo wàcc wallu, Yàlla suñu borom moo wàcc intervenir, Yàlla suñu borom moo wàcc waxal, xool li nga xam ne mooy dëgg. Bëgg a jël Sonko ak Jomaay teg ko seen loxo pour ñu sauver Sénégal. Lii la, parce que bu doon loolu 100 ans 4 dimanche lii du mës a leer. Te lii tamit 100 ans 4 dimanche bu ñu ko toppaloo nii du mës a leer.
Est-ce que bett na la Farba Ngom nekk ci biir kaso bi, am yeneen yoo xamante ni dañ koy teg?
Non, Abdou Khoudia, bettu ma te warta bett kenn, parce que boo leen xoolee ci coowul suuf lañ leen toppee. Ndax tey jii boo moomee ñii ñu cité leen naan leen Tëngéej ba fii ak ba fële. Xanaa bu yàggee ñu fal leen meeru Tëngéej, ñii ñu fal leen meeru Yoof wala leneen. Ci wàllum suuf loo xam ne yow da nga koo moom, te moomeel goo xam ne tamit wax dëgg Yàlla ak fan la jaar yow ba nga moom suuf yooyu.
Moom suuf si doy na.
Xam nga loolu yëpp jar na loo xam ne pour yoon lijjanti ko. Milliards yooyu na nga def ba am ko, nan nga def ba am ko te yow dénkuñu la woon dara. Xam nga tey yàgg nañ dégg ñu naan mu naan jël naa xaw ma kan ak kan kan jël na. Xam nga loolu yëpp buñ ko déggee moo tax ma naan Sénégal gii ku toog dangaa war a julli, bàyyi ba suuf seet da nga julli ñaari rakkaa ñaanal Sonko ak Jomaay. Ndax bu doon loolu lii du mës a leer. Lii nii tey ñuy dox nii lijjanti ñi bokk na ci dossier yi Macky daan teg concam peut-être ak yeneen ak yeneen. Te Yàlla suñu borom di dox di dox di dox tey ba lépp di leer nii. Xam nga imaginer ñi taxaw wax suuf soo xam ne ci ay maamam lañ ko doon, te ku ne xam ne lébu ak suuf, lébu ak suuf am na ci ay kër yoo xam ne signalé nañ ko Tëngéej, kër yoo xam ne bañ ca dëkkee seen arrière grand parent ñoo ci dëkk, te tey taxaw nañu ne diw moo ko moom ak diw moo ko moom. Te loolu tamit fan nañ ko teg? Nañ waxante dëgg, jub ak jubal jubbanti gii. Wallaay li Jomaay wax plat bu naqari la, waaye boo jubee day yomb ci yow lool, comme bonjour da ngay ñëw lekk dem. Waaye boo dëngee nag ba mel ne garabu yow wala jaanu saamaan day metti ci yow. Looloo tax nag jëfur gi am, génn gi di wax ji, ku nekk di wax diw nangam diw nangam, kuñ ci convoqué rek nga taxaw tubaarkàlla maasàllaa takk joole lii di wax. Kon ñoo jubul, boo jubee rek yaakaar naa ne doo tiit te doo raf. Ndax xam ne bu ñu la woowee tey da ngay ñëw, mais lan laa munul ta supporter Abdou Khoudia? Dañuy taxaw chaque jour koo wax mu ne la jëluma te sàccu ma, kuñ ci convoqué nga dem bind sa texte naan waaw affaire bi Sonko la nangam ak nangam, te fekk na Yàlla suñu borom mooy àtte. Mais buñ la woowee lan moo tax ngay nangoo di joxe ay caution, di cautionné te yow sàccoo?
Ay millions ci table bi.
Ngay teg ci ay millions ci table ji ndax bañ a tëgg kaso. Te yéen a fi nekkoon tey ku ne géej gi yàpp na wala 14 plats wala 13 chrono rek ngeen jël ñax ci kaso bi. Kon lan moo tax tey bu ñu demee tey ba toog ah ñu ci réew mi ñuy doxal jub ak jubbanti te kuñ ci woo duut baaraam, te lii lépp Ousmane Sonko daan na ko wax nit ñi. Képp kum ci duut baaraam diw nangam diw nangam, ñu ne waxul dëgg, du wax dëgg, li muy wax yépp c'est pas vrai. Àdduna di dox di dox di dox di dox ba leeral tey ba ñu gis ne lépp loo xam ne lu Ousmane Sonko doon wax, yaakaar naa ne lu leer la, lu nit ñi teg seen bët. Yàgg naa ko wax, nee naa leen visionnaire la, missionnaire de la. Yàlla suñu borom moo ko wàccee, tànn ko ci parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal, wàccee ko mu nar a sauver Afrique. Waxuma la sauver Sénégal, yàgg naa ko wax, mu bëgg a war a sauver Afrique parce que phénomène la, Yàlla suñu borom moo ko def ci moom. Mais xoola tey ji booba tey ñaata milliards moo dellu si?
Bari na de waaw.
Ñaata milliards moo dellu si? Fépp fu Ousmane Sonko daan duut baaraam jamono bi muy opposé, bu waxee ñu naan du wax dëgg, nangam ak nangam, ba ci Mame Mbaye Niang yeneen li mu daan chiffré yépp, tey jii peut-être amul woon accès pour lijjanti loolu, mais képp ku mu mësaan duut baaraam rek nga war a xam ne y a quelque chose.
D'accord Ngoné, dañoo def émission nga ni Farba Ngom kaam dina critique, dina doy waar, parce que dafa am yenn feebar yoo xamante ni mi ngi ci moom. Yàggul dara, comme ni ma la ko waxee sànq, Ñu ne dafa def malaise ba ñu pousse li nga xamante moom mooy procès bi mu waroon jàkkaarloo.
Loolu moom.
Lan nga gisoon ba wax loolu?
Yàlla suñu borom daf ñuy wan ci wàllum seet. Pareen saa yi ma seetal nit ki mu jabet sax, ma ne ko da nga amee suukar. Parfois ma seetal nit ki mu amee problème mu cardiaque, ma ne ko dangaa amee cardiaque wala sa cœur bi ni muy battre du noonu. Loolu Yàlla suñu borom moo koy def. Seet nag, yaakaar naa ne vision la. Yàlla suñu borom moo ñu ko defal, dañ koy gis.
Dafa yàggul.
Non, dama ko gis.
Waaw, après loolu ñëwaat.
Dama ko gis, nee naa la moom en personne dafa tawat. Du ma toog na di citer feebaru jàmm, mais nee naa la man c'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi. Nee naa la les fra bi day détecté ba Asie, ba États-Unis, partout dans le monde. Foo taxaw, soo ma joxee sa tur, sa turu yaay, sa date de naissance, ma adat ko yónni jinne ilimaan yi, rawaan yi ñu taxaw taxaw ma ci yow. May taxaw su ma nee bisimilaay jinne rahmaani jinne rahimi jinne, adat sa tur, ñu wax ma lépp lu nekk si yow. Waxoon naa la tawat bi, nee naa la man jabet dama koy gis.
Da nga ko gisoon.
Waaye man seet buy génne ba génnee seere, nee naa damaa gis si moom ay tawatam. Nee naa damay gis xol bu normalul, damay gis seet buy seet ba génnee seere. Ak nee naa la tawatu doomu aadama yëpp dama koy génne, dama ko gis wérul. Du tappale de.
Parce que loolu la ñu wax.
Non, wérul de. Li ma lay wax moom wérul.
Ñoom nee nañ
Te jàkk wéram googu ma lay wax, bindal denc, mën na koo génne kaso.
Ah bon?
Waaw, wérul de.
Ci ñàkk wéru Farba Ngom.
Maa la wax loolu, Farba Ngom wérul, ñàkk wéram gii mën na koo génnee kaso parce que wérul. Li ma lay wax day naa damay gis suukar fu muy nekk ci doomu aadama. Te yàgg naa la wax ne la képp koo gis mu jabeet, xamal ne seytaane mi ngi ci yow, parce que diabète nekkul problème mu suukar, problème mu pancréas la, parce que sa pancréas moo dul mën a produire li nga xam ne mooy insuline. Wax naa la ko. Te am na ay astuces yu doy waar surlu bi nag jotaguñ ko, waaye bu jotee rek ñu faj diabète. Am na ay astuces yu doy waar yoo xam ne dañ koy dox ci wàllum diabète. Parce que diabète, lu tax ma ne la feebaru seytaane la, da ngay gis noo xam ne doo lekk suukar, doo naan, doo def dara, parce que dafa am loo xam ne lu seytaane yi def sa yow. Émetteur bi ñuy monter sa pancréas mooy tax tey émetteur yi am na lu muy bañ. Bëggul lu niin, bëggul nangam, bëggul lii, bëggul laa, bëggul lale. Képp koo gis mu jabe rek, am na lu Yàlla suñu borom def ci moom. Ay cancer yu bëree bëri, ay feebar yoo xam ne seytaane moo koy def ci na rab, ay nitu guddi, seytaane yooyu ñoom ñoo koy provoqué. Nee naa la am na ñoo xam ne fii lañ juddoo Sénégal, yaroo fi, mosuñu am benn feebar. Yàlla def leen ñu yóbbu dem Europe. Nee naa la formation seen sata liggéey fu mu nekk, poison la mooy créer li nga xam ne tey mooy ay diabète. Am na ñu nga xam ne ñi ngi dialyse ak yeneen ak yeneen. Nee naa damaa gis si moom tawat, du ma toog di wax tawatam, mais tawatu Farba Ngom dama koo gis nii.
Te loolu bi nga koy wax Yàggul vraiment ngoon.
Barki Seydina Mohamed. Dafa feebar, wérul. Luy laa la wax, Abdou Khoudia, ma ne la Farba Ngom dafa feebar, wérul. Te feebaram nii laa toog jàkkaarloog moom, du ma ci dugg ci détail.
Génn wax kay dafa feebar donc.
Du ma dugg ci détail, wax naa la ne wérul. Waaw, keneen ak keneen moom xaw ma ko, mais moom en personne xam naa ne wérul. Te ñàkk wéram googu mën na koo génnee li nga xam ne mooy kaso. Bu gaawul ba yeneen dossier di ko fa fekk tamit du baax, parce que boo xoolee dossier yi, bu ñu lëmbatee di xool di xoolaat, ku ci nekk danañ xam am na ci ay terrain, kër ñoo xam ne dëkk nañu ñaata at, seeni arrière grand père, grand parent ñoo ko moomoon. Te tey jii maanaam mën nañ cee dut baaraam ne ñoom seen alal la, parce que réew mi, Abdou Khoudia, ña fi jógee dañoo yàq réew mi. Réew mi dafa yàgg am njubadi, tubay paate képp ci bolle gi, tubaarkàlla. Ñun baadoo lay ñuy continuer di doon baadoo la bay si repose. Ñoom ñii doon ay Richard, di am ay alal, di faj seen soxla, ay terrain wak ay tous les richesses du monde ñu di ko am. Te loolu nga xam ne tegoo ko fenn ci li ngoo xam ne liggéeyoo ko, ndax nguur gi fi nekkoon, ku ci nekk daal dalay xool loo ma mënal ma ut lu ma lay fayal. Ndax lan? Bañ fee jóge rek, bëgg ay troisième mandat, maanaam ay ñamal ma ceeg mosal ma ci, may ma 2 at ak may ma 3 at ak yooyu, te yaa jeexal. Boo jeexalee da ngay dem Sénégal du royaume. Ngay xool ku la neex tey nga bëgg ko fee tànn, tegal ko ci. Ndax lan? Sa wàllum conc boobu ñu mën laa tegal ci conc bi. Lii la ñu bañoon. Parce que tey mi ngi noonu, goroom a ngi noonu. Ñaata yoon la jàbbante aéroport, mel ne kuy defileel aéroport. Saa yu demee rek ñu ne ko am. Te loolu noonu yëpp bokk na ci yoo xam ne ay test gàllaaj la de.
Ah bon?
Waaw.
Dafa amoon ci ay test gàllaaj.
Waaw, amoon na ay test gàllaaj. Waxoon naa la ci amoon na ex maire bu doon test gàllaaj ba génn ba dugg ci Auchan ba, dañ ko joxoon tegtal ne ko am na boo génnee Auchan bu gën a jege, boo demee duggal génn test gàllaaj te ci nekk parfois.